Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Seydina Yaqub alayhi salaam doomu Isxaq la alayhi salaam. Isxaq di doomu Ibrahim. Seydina Isxaq nag ba nga xamee ne takk na soxna, soxna si dafa nekkoon koo xam ne mënul woon am doom, waaye nag Seydina Isxaq alayhi salaam daal di ñaan Yàlla suñu boroom mu wërsëgalee ko doom. Yàlla suñu boroom nag may ko ñaari seex, kenn ki ñu tuddee ko Is, ñoom ñu koy wax Iso, waaye arab nag dañ naan ko Is. Keneen ki ñu tuddee ko Israil, ñu koy wax Yanqub. Nga xam ne li tax ñu tuddee ko Yanqub mooy ba muy génn dafa jàppoon ci tànk seexam bi mooy Is. Léegi nag Israil moom bu ñu ko waxee moom mooy jaamu Yàlla rek wala tànneefub Yàlla. Seen yaay nag turam moo nekkoon Rufqa bintu Bitwail. Seydina Isxaq nag ci moom la mbooleem yonante banu Israil bàyyeekoo. Moom nag ki nga xam ne mooy Seydina Isxaq alayhi salaam nag kii la gënoon a bëgg, Is la gënoon a bëgg ngir ne moom la njëkk ji si doom. Ki nga xam ne nag mooy soxna si, soxna Isxaq gi, moom nag Seydina Yaqub la gënoon a bëgg ngir ne moom moo gënoon a nekk ndaw. Am bis nag Seydina Isxaq namm nag ndawalu rëbb, mu woo ki nga xam ne moom mooy Is, digal ko ne ko dama bëgg nga dem wutal ma ndaw rëbb, boo ñëwee ma ñaanal la ñaan gi nga xam ne moom la ma sama baay ñaanaloon. Mu ko waxee loolu nag ki nga xam ne moom mooy Is daal di dem rëbbi. Ci loolu nag ndeke yaay ji dégg na lool, te yaay ji moom Seydina Yaqub la gënoon a bëgg. Mu daal di koy ne ko demal ci gétt ba nga xool gàtt ga fa gën nga rey ko, te nga maskawu dem jox ko sa baay ne ko man la Is sa doom. Seydina Yaqub tamit daal di def li ko yaayam digal. Mu ne ko daal di ñëw si baay ji nag jox ko ñam mi ne ko am lekkal. Mu ne ko yow la ko man la ko, mu ne ko man la Is sa doom. Li tax nag Seydina Isxaq mënu woon xàmmee Seydina Yaqub ak Is mooy ne moom ba di neexatul woon, maanaam gisam neexatul woon, loolu moo tax mënu leen woon a xàmmee. Beneen bi nag mooy Yàlla seen borom moo namm Seydina Yaqub doon yonente, looloo tax tamit bokk na ci li tax mënu leen a xàmmee. Seydina Yaqub daal koy jël taf ko ci boppam, fóon ko, daal di koy ne bu dee yére yi de yére Is la, waaye xet gi moom xetu Yaqub la. Mu daal di lekk ci yàpp yooyu. Ba mu lekkee ba pare nag daal di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Seydina Yaqub, ne ko léegi nag danaa la ñaanal li ma sama baay ñaanaloon, ne ñaanal ko ne ko Yàlla na Yàlla def ci say doom ak say sët ay yonenti ak ay buur. Ginnaaw gi nag ab diir ki nga xam ne moom mooy Is, nga xam ne moom la baayam yónni woon pour mu dem rëbbi, te moom moo daan rëbbu. Ba mu yegsee nag ne ko bàyyi li nga ma yónni woon mu ngi nii, léegi ñaanal ma. Mu ne ko bàyyi na ko yow la kat? Mu ne ko man la Is sa doom. Mu ne ko kon de sa rakk Yaqub yiit na la fi. Is daa di mer mer lool, mer gu dar, daa di décider nag ne day rey ki nga xam ne mooy Seydina Yaqub. Ba nga xamee yaay ji yëg na loolu noonu nag, mu daal di digal Seydina Yaqub mu dem fee ca Xaraan ca nijaayam ja. Mu digal ko it bu demee mu takk kenn ci ñaari doomu nijaayam yooyu noonu. Mu daal koy digal nag mu dem ci baayam tàggu ko mu ñaanal ko. Ginnaaw gi nag Seydina Yaqub daal di dem fee ca Xaaraan. Ba mu demee nag mu gis ñaari doomu nijaayam mi, waaye nag ki ñuy wax Raaxil moom moo gënoon nekk ndaw te moo gënoon a rafet, mu bëgg koo def soxna. Ci noonu nag mu dem wax ko nijaayam, nijaayam ji ne ko mën naa la ko may de, waaye nag ci kaw nga sàmmal ma 6 at mu nekk can li. Ba mu ko sàmmalee nag ba 6 at yi mat, ñu daal koy nag muural ki nga xam ne mooy ku mag ki te moo tuddoon lay a ci guddi, daat ko koy jox. Ba mu jaxasoo ak moom ci suba ga, mu daal di xam ne nag kii ñu ko maykat nekkul kam leen waxoon. Mu daal di mer nag dem ci nijaay ji. Ba mu ko waxee nijaay ji nag, nijaay ji ne ko ñun sunu aada ak sunu cosaan may ñu ñuy maye rakk te magam nekk fi. Mu ne ko nag boo bëggee nag ma may la kii di
Raaxil,
da ngay liggéeyaat yeneen 6 at. Mu daal di liggéeyaat 6 at yooyu noonu, ñu doog kaa may ki nga xam ne moom mooy
Raaxil.
Ci noonu nag nijaayam jooju daat koy may ñaari doomam yépp. Loolu nag daganoon na seen jamono yooyu ñoom nga boole mag ak rakkam. Ginnaaw gi nag ki nga xam ne mooy Laabaan daal di may nag kenn ku nekk ci ñaari doomam yooyu noonu ab jaam, jaam bu jigéen. Kenn gi mu daal di may ab jaam.
Raaxil
Ki nga xam ne mooy lay a mu may ko ki nga xam ne mooy Zulfa. Ki nga xam ne nag mooy mu may ko Bulha.
Raaxil
Ginnaaw gi nag ñoom ñaar ñëpp nag ñu jëlaat seen jaam yooyu daal koy mayaat Seydina Yanqub alayhi salaam. Loolu nag tax Seydina Yanqub alayhi salaam am ñeenti soxna. Ki nga xam ne mooy lay a am na ak moom 6 doom. Bu dee ki nga xam ne mooy Raaxil, ñaari doom rek la am ak moom, te mooy Seydina Yusuf alayhi salaam ak mbokkam moomu Binyamin. Bu dee ki nga xam ne nag mooy Zulfa, am na ak moom ñaari doom. Bu dee ki nga xam ne mooy Bulha, am na ak moom ñaari doom. Ci noonu nag moom Seydina Yaqub am na 12 doom. Ñooñ nag ñoom lañ tuddee al asbaat. Asbaat nag buñ ko waxee mooy ñu bokk benn maam. Bu ko defee nag Seydina Yaqub moom xisaam la ci des yépp day ñëw ci xisa Seydina Yusuf alayhi salaam. Xam ne lii lañ ko defoon genre benn introduction rek pour mën a dugg ci xisab Seydina Yusuf alayhi salaam. Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu.